Est-ce que xam nga ni am na quatre femmes, maanaam ñeenti jigéen ñoo xamante si nii même boo loon dee ci célibataire, sa xel bu mu la may nga takk leen, ndax bis boo leen takkee di nga ko réccu ci àdduna, waaye nag du yam foofu de, di nga ko réccu ëllëg yomal xiyaam. Ñeenti jigéen ñii ma la waaye tuddal, rawatina quatrième bi, maanaam moom kooku moom su ma doon ko tënkaleeg safara, dama naan moom mooy jahannama. Bu ko sax jéem a takk, ndax bis boo ko takkee di nga ko réccu. Balay loolu nag, su fekkee abonné go nga abonné, aussi tamit nga like vidéo bi. Waaye nag bu fekkee TikTok nga may seetaanee, maa ngi sàkku ci yow nga dem sama chaîne YouTube nga seetaan vidéo bi foofu ba mu daal di jeex, parce que damay ragal vidéo bi yëpp mën naa bañ a dugg TikTok. Bala ñuy dugg ci biir vidéo bi nag, maa ngi sàkkuwaat ci yow, di sàkkuwaataat ci yow nga bàyyi xel bu baax vidéo bi, ndax jàpp naa ne bis boo ko seetaanee ba mu jeex di nga ci jàngatee lu am solo. Ki njëkk ci ñeent ñooñu mooy jigéen gi nga xamante ne dafa daal di siiw ci njaaloo, maanaam jigéen gi nga xamante ne nii day nekk di njaaloo, dem ba siiw ci njaaloo ji, waaye nag yëmul foofu, nekk koo xamante ne ni ku nuuru la ci njaalo, parce que nit dina topp benn bàkkaar di ko def, di ko def, bàkkaar bi yàgg gi mu ko yàgg a def mën naa dem ba yóbbee ko mu dem ba bàkkaar bi du nekkati dara ci moom, bu koy def du ko wàññi dara, maanaam bu ko defee pare day mel ni si comme deful dara. Léegi nag genre jigéen ñu mel noonu, yow mi nga xamante si nii yaay wutu soxna, na nga leen wattandiku bu baax a baax a baax, ndax kat ab njaalokat, moo xam bu góor wala bu jigéen, wurta daal di sëy ak keneen ku dul ab moroomu njaalokatam wala koo xamante si dafa daal di weddi, comme ni nga xamante si noonu la ko Alquran daal di innee: azani la yankihu illa zaniyatan aw musrikataw wa zaniyatu la yankihu illa zanin aw musrikun. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, yow mi nga xamante si nii yaay takk soxna. Jigéen gi nga xamante si ni moom moo ci daal toppaat te nga war koo bàyyi xel bu baax, di jigéen goo xamante si ni képp kuy góor war nga ko wattandiku, ndax kat mën na laa yàqal sa deru famille, waaye nag yàqal la sa njaboot ëllëg ba ñoom kenn du leen teg fenn, kenn du leen jox cër. Même yow mi nga xamante si ni yow yaa ko takk, moom mën na laa yàqal lu bëree bëree bëri daal. En tout cas bàyyi ci xel bu baax a baax, muy jigéen gi nga xamante si ni dafay daal di def bàkkaar ba noppi te nëbbu ko, maanaam bàkkaar bi daf koy fësal, dem di ko wax ñeneen maa def nangam pour yokku bës, moo xam day wut bës, moo xam ak nu mu ko manti, lan moo tax mu koy def rek. Jigéen googu na nga ko wattandiku bu baax a baax, ndax kat mën na laa yàqal lu bëree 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 bëri. Ndax kat am na benn xadis boo xamante se ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan danañ daal di takk jigéen ci ñeent yi nii. Bokkoon na ci yam tuddoon muy alalam ak li nga xamante se ni moom mooy ab taaraay, wala maanaam mu nekk koo xamante se ni dafa daal di bokk ci famille boo xam ni dañoo daal di tedd, wala maanaam nga tànn ko ci li nga xamante se ni moom mooy diineem. Te boobu noonu moom la la digal yow mii nga daal di koy tànn, muy lan? Nga xool ci diine ji bu baax a baax a baax, ndax kat bakkaar boo ko defee, moo xam da nga koo tàmm ak nu mu mën a mel, war ngaa mën a fexe ba tuub ko, fexe ñaan Yàlla mu génne la ci bàkkaar boobu noonu, ndax kat moom bàkkaar yépp lay jéggale. Kon genre jigéen ñu na nga leen wattandiku bu baax a baax, ndax mën na laa yàqal, yàqal sag njaboot ëllëg. Keneen ki nga xamante si nag moom moo ci daal di toppaat te moom mooy ñetteel bi bala ñuy dugg ci ñeenteel bi, di jigéen gu doy waar, di yow mi nga xamante ne yow yaay takk soxna, war koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax kat loo ko bëgg-bëgg ak mu mën a mel ak fu mu mënti bokk, na nga ko daal di wattandiku bu baax, ndax mën na laa yàqal lu bari. Muy jigéen gi nga xamante si ni dafay dal di noonoog islam, maanaam jigéen goo xamante si ni bëggul islam, daf koy dal di xeex, wala maanaam muy xeex alquran, maanaam lépp lu jëm ci wàllum diine ji, jigéen gi daal maanaam da koy xeex, bëgg ko. Jigéen googu na nga ko wattandiku bu baax a baax, ndax mën na laa yàqal lu bëree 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 bëri. Keneen ki nga xamante si nag moom moo ci daal di toppaat, nga war ko wattandiku bu baax a baax a baax, di jigéen goo xamante si ni moom yow moom su ma amee lu ma lay conseillé, doo ko sax jéem a xalaat ba koy jéem a bëgg affaire yooyu noonu. Wattandiku bu baax a baax a baax. Moom muy kan? Muy jigéen gi nga xamante si nii dafa daal di weddi suñ borom subhanahu wa taala, maanaam ci bu gën a leer day jaamu keneen ku dul Yàlla. Kooku na nga ko daal di weddi, bàyyi ko fële moom tamit, comme ni nga xamante si noonu la daal di weddee sab diine, ndax nekk na koo xamante si ni mën na laa yàqal lu bëree bëri bëri. Waaye nag waxuma jigéen goo xamante si nii ahlul kitaab, ab nasaraan wala maanaam ab yahud, maanaam ñi nga xamante si nii ñoom laay daal di wax, mooy koo xamante si nii dafa daal di weddi suñ borom subhanahu wa taala, maanaam day jaamu ay xërëm wala muy jaamu laneen. Lii moo nekkoon ñeent ñi nga xamante si nii moom laa lay indiloon. Yéen ñi nga xamante si ni tamit yéen a man yéen a nekk ay góor, bàyyi leen ma xel bu baax, parce que peut-être mën na ma ñëw ci yéen ci quatre góor wala cinq yoo xamante si nii jigéen gi daf koo daal di war a wattandiku bu baax a baax a baax. Kon nag maa ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo bi nga xamante si nii moom mooy daal di ñëwaat. Li yakunillahu fi xawnikum.